Sacré de Cheikh Bara. Non, Cheikh Bara, c'est extraordinaire. Gars, dañu àndandoo dem déglu Cheikh Bara. Dafa na ay révélation, dafa na ay révélation ci lu bëree bëri. Let's go.
Soo waxee ne mer naa, xamal ne jox nga ndogu sénégalais yu bari. Mooy ñëpp dañuy bég.
Dañuy bëgg.
Waaw, dañ naan Marème mer na, kon ñun kontaan na. Ñaar yooyu rek waroon naa tax du ko def. Ñetteel bi ci des mooy moom dafa am lu mu daan doxee ci réew mi, ndax Macky Sall nekkoon na fi premier ministre. Mësta dugg ci waxu politique. Naan lii yoon la ak du yoon ak da ngeen di politique ak da ngeen koy jaay doole ak mosuma gis genre yooyu. Macky Sall nekk fi opposant. Lii nag conseil la bu ma koy jox moom, en tant que soxna. Maanaam Macky Sall nekk na opposant, daj fi lu bari, bokk ci xeex yu bari, musta def interview, musta wax. Macky yor réew mi. Événement yu neex ci APR am fi yu bari, waxut. Événement yu naqari am na fi ci opposition bi ak ci APR, waxu ci. Barricade nañ fi 55 jours nit sans mandat, sans dara, waxu ci. Tëj nañ fi 1000, 2000 personnes ak yu bari rek, maanaam yoo xam ne jërul détail, nit ñi daanaka ci lañ yenn wax semaine bi. Jërul ma koy waxaat, waxu ci. Kon bu demee ba nguur ga jeex, la muñoon ba jëkkëram di opposé wu, muñ ko diinaa ñu yor nguur, na ko continuer muñ, na dellu foofa, mooy noppi. Ñun moom fecci ak yooyu lañ ko xamee woon. Nit nag daana wax naan Marème moo ma fal. Te dawu ci wax. Ministre nee na Marème ma folli, dawu ci wax. Nit lu ne xew na fi. Waxu ci. Kon bu tey jot rek, man dama koy ñaan te lii maanaam xam naa ne ñëpp, population bi ñëpp, maanaam bu ñu sañoon moom politique moom, Mansour ak Macky lañ ko seqal. Mais du ñoo moom. Kon man dama koy ñaan bu ma sañoon, maanaam affaire politique bii na ci maandu. Continuer ca nañ ko xamee woon, mooy jàmm ak salaam ak reewam ak ay bongo maan ak yooyu muy def, affaire kii yooyu mu yem ci te bañ a dugg ci nan ñu jàpp ak nan xeex ak lii du yoon. Loolu mun xaaruñ ko fi, te vraiment jàpp naa ne erreur la boo xam ne da koo def. Te maa ngi ñaan, man daal dama ko koo ñaan bu mu ko defati.
D'accord.
Voilà. Beneen conseil bi ma koy joxit mooy na préparé wu psychologiquement.
Marème.
Waaw. Ndax ni ma ko gisee, dafa bëgg Mansour ba xajoowut ku ko laal. Te nag wax dëgg Yàlla, Mansour mënut a woon a yor alalu askan wi, dox ci li mu war a dox lépp. Maanaam nguur gi daanoo, ñiy def reddition des comptes, xelam jàpp ne Mansour du ci bokk. Maanaam warute woon a texete noonu. Waaw, waroon naa jàpp ne Mansour moom, bu dee am na 10 ñu war a def reddition des comptes, moom ci la war a bokk. Kon loolu waroon na ko préparer psychologiquement. Mais dafa mel ne man ni ma ko gisee, parewul pour ku woo Mansour laal ko. May bañ nag bis bu ñu fi woo Mansour, maanaam leneen di xew ci moom, maanaam mu koy kii daal, muy compliqué ci moom. Il faut mu pare psychologiquement. Léegi nag dinaa ko wax man, en tant que député, en tant que sénégalais. Mooy man na maa waat ci Yàlla ak koor gi ma woor. Bu fekkee Mansour noonu mu ko waxee ne Mansour deful dara. Bu fekkee noonu la demee, kenn du ko def dara.
Dëgg la.
Fii moom dëgg fi nekk.
C'est vrai.
Su fekkee nag daa def, ah tata na préparé boppam.
Na préparé.
Balaa moo xëy ñu ne ko mandat dépôt. Ñu naan am na ku daanoo, am na ku ñu xëppum ndox ak yooyu yëpp, jëru ko. Na ko préparé daal. Parce que nit nag bu fekkee da nga koo bëgg ba pare woo ko ko laal, maanaam waroo ko woon a bàyyi muy yegg fenn fi ci nguur.
Waroo ko woon a bàyyi muy laal.
Muy laal lii ba nga xam ne mën naa mujj fii. Tey jii man maanaam, par exemple ñi ngi def reddition des comptes. Déggoo ko ne nañ woo Marème, wala nañ woo ñu baree bari ñoo xam ne maanaam seen yoon nekkuy woon, jege woon nañ Macky Sall lool. Waaye nag ki nga xam ne nag dafa nekk ay directeur, nekk ministre, nekk lu ne. Kooku nag vraiment buñ nee dañuy def reddition des comptes, yow sa xel sax war naa jàpp ne kii dana ci bokk. Leneen li ma ciy gisaat nag ci aspect politique, loolu moom ci Mansour la jëm. Mooy man damaa jàpp ne Mansour mësta am compétence kon.
Mansour.
Waaw, dafa mel ni mbëggeel gii ma gis ci soxna Marème, maanaam mooy li ko doon bàyyi ci gouvernement, moo ko doon jox poste yi mu yor yëpp.
Waaw.
Voilà.
Loolu la sax.
Te itam gis nga li gën a garaaw mooy ngay seere loo xamut. Parce que républicain, en tant que ñoom ni ñuy woowee seen bopp ay républicain, lii tey muy kaas naan ñoom soo Jomaay dafa aaye Mansour mu tukki. Pourtant Macky Sall bu fekkonte ne république rek, Macky Sall sax mënoon naa xëy war a jël décision bi, mooy daa dénkoon Mansour alalu askan wi. Mansour mën naa xëy luubal ko. Dégg nga, War a dem Macky Sall ne ko doo génn dëkk bi, toogal li nga da ngaa lekk yëfi askan wi. Su boobaa kon Marème nan lay def?
C'est vrai.
Waaye mooy kon ñun dañoo yoroon ab république boo xam ne ñi ko yore woon, est-ce que xam nañ dëgg-dëgg lan mooy république?
Non, xamuñu ko.
Voilà, mais daal li ma ci mën a wax daal mooy jàng naa ci Yàlla, mais daal maa ngi koy ñaan man bu ma sañoon moom vraiment du def lim def te du dugg foofu mu dugg daal.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye ba doon def gis, macha Allah. Cheikh Bara, dafa mel ni nag fi mu toll nii gars yi ñu ngi commencé dem. Maître Moussa Diop dégg nañ ko mu dal ci seen kaw. Te it boo seetee ñi nga xam ne ñooy opposition bi sax commencé nañ tafal leen benn étiquette.
Non, Cheikh Bara de, xam naa li mu sañ moom rek moo ko sañ quoi. Moom daal nee na, mais wax na lu am solo nag, parce que rafetul quoi, rafetul ñu ne en fait, mais loolu bettul benn Sénégalais quoi. Ñu ne régime bu bees ñëw na, ñu ngi nekk di topp ñoo xamante ne dañoo luubaloon alalu askan bi. La moo tax régime bi fi nekkoon topp leen woon? Te pourtant defoon nañ ko peut-être un an ci ginnaaw ou 2 ans ou 3 ans, mais ñu ngi nekkoon di véhiculer nu mu leen neexee. Mais après régime bi moo ñëw, yoon woo leen quoi, comme si que yoon mu ngi doog a exister quoi. Man loolu moo ma ci remarqué quoi, comme si que yoon mu ngi doog a exister, te alors que yoon existé na woon longtemps. Donc loolu dafa nekk loo xamante ne war na tax bon mu disparaître ci Sénégal quoi. Régime boo xamante ne boo defee dara daf lay protéger, après beneen régime bu ñëwee nekk di la woowaat, nit ñi di ci coowaat quoi. Depuis en 2012 ba léegi. Donc war nañu am ay dirigeants, te am nañu yaakaar dirigeants yu ñu am bu ñu fi jugee, non, kenn du leen topp ñuy jaabante tribunal wala ñu war a voyager ñu naan leen doo leen voyager parce que da ngeen fi am dossier quoi. Donc loolu yaakaar naa dina disparaître ci nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko espéré ko. Donc li ci kanam rawuli bët, parce que ñoom jub jubal jubal lay woote. Gëm nañ ne Sénégal am na ay ministres yu gën ministres ya fi nekkoon, comme ni ñu amee un premier ministre boo xamante ne moo gën ci histoire du Sénégal. Donc gëm naa ne am nañ ay ministres yoo xamante ne bon, en fait régime yi fi jot a jaar yëpp, ministres yi bon ay ministres yu exceptionnel lañ ci ministres yi nga xamante ne jot nañ fi exister. Kon gars yi, daal abonné te bu leen fàttee like vidéo bi. Jaa ngeen jëf.